Tàmbalee nuyoo bi ci monsieur le maire, ndax kenn ku nekk xam na ni njiitu réew mi, le président de la République Macky Sall, bu doon ñëw ci dëkk bi sax, maire dëkk bee koy tertu, mooy def message de bienvenue. Kon monsieur le maire Thiakoura, xam naa ko, boo demee nga nuyul ñu bu baax le maire Malick Fall, honorable député, di ko wax ni ko ñu ngi feddaliwaat suñ kóllëre ci moom, ndax kenn ku nekk xam na ni nous avons d'excellentes relations, man ak moom. Mi ngi koy entretenir, man ni ma koy entretenir. Kon yaakaar naa ni tey buñ may sargal, mu ànd mu woote yabal délégation, kon yaakaar naa ni loolu yëg la déjà, yëg ci ñi koy organiser, mais aussi yëg surtout ci man mi ñuy sargal. Donc kon nga jàllaleel ma ko message bi, ne ko maa ngi feddale sama kóllëre ak moom, di ko remercier bu baax ci délégation bi mu fi envoyé. Di nuyu aussi le maire de Ngoye, moom aussi envoyé na fi délégation. Je pense que délégation bi ñu ngi fi woon sànq. Moo koy nuyu, di nuyu aussi délégation bi mu envoyé woon yëpp. Di jël nuyoo bi aussi di ko jàllale ci mon grand frère, le ministre Dame Diop. Kenn ku ne xam na ne suñu relation, kenn ku ne xam na fi ma teg, moom ci boppam xam na man fi ma ko teg. Kon yaakaar naa ni bu cérémonie bu mel nii amee ñu may sargal, te kenn ku ne xam na ni man maa fi njëkk a sargal le ministre Dame Diop. Te yaakaar naa ni sargal bi ma fi defoon le ministre Dame Diop, Sénégal gépp amu fi kenn ku fi sargale doomu aadama noonu. Ñu fi sargal président de la République Macky Sall sax organisé wuñu sargal bu mel noonu. Kon yaakaar naa ni estime, considération ak yëpp bu ma am ci moom moo taxoon ma doxale noonu. Te loolu ma defoon tey, tey laa ko gën a man. Loolu ma defoon bërki démb bi mu nekkee ministre, tey laa ko gën a man. Ma ci joxe benn exemple simple rek. Bërki démb dama dem toog ak ministre Mansour Faye, ñu waxtaan ci wàllu emploi ba pare Saint-Louis. Ñu pare, ma ne ko sur le plan politique nag, boo gisee président de la République Macky Sall, wax ko ni ko li ma waxoon démb moom laay wax tey, man moom kese lay jàppale. Jàppale wu ma ma Samba, jàppale wu ma ma Demba. Te loolu ci laa nekk boobu ba léegi. Kenn ku nekk gis na samay contribution, kenn ku nekk gis na samay sortie, muy ci dialogue bi, ci leneen ak leneen. Je maintiens cette position, constance boobu laa am, te moom laa respecté, man ak ñi ma àndal ñëpp, muy ci parti bi ak ci coalition bi. Kon tey ministre Dame Diop, ma ni Mansour, bu doonee sur le plan politique nag, jàllale ma message boobu président Macky Sall ndaxam, mais aussi ma lay wax ni le département de Diourbel, lépp lu ngeen fa yëkkati teg ko ci loxo ministre Dame Diop, ñëpp danañ ci ànd, en commençant par moi-même, parce que man lu mu jiite naa ci bokk. Dama koy réitéré waat parce que dama ko wax barki démb yàggul, loolu aussi lay maintenir. Barki démb bi ma woowee, maintenir naa ko, nee naa ko bu wootee, même bu ma ñëwul, xamal ni man ak ñi ma àndal ñëpp ñu ngi sa ginnaaw. Sur le plan politique, au niveau du département de Diourbel, lépp luñ fi woote mu jiitu ci, dinaa ci topp. Ça moom, je le maintiens jusqu'à présent. Du ay question de position wala ay ministre wala ay maire wala non, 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 c'est pas ça. Man ba may ñëw ne ko danaa la jàppale, boobu nekkul dara. Ba may ñëw di ko jàppale aussi, gis nañ sincérité bi ma ànd ci jàppale ko ba Yàlla def li mu def. Yàlla li mu def mooy ba élection yi jeexee, ñu am victoire, gagné, président de la République Macky Sall def ko ministre. Ñu def ko ministre, bu woo ma ne ma damaa bëgg ñu ànd liggéey, petit frère. Ma ne ko amul benn problème, ñu ànd liggéey. Lépp rafet démb, lépp rafet tey, te ragal naa ne rafet suba aussi. Loolu il fallait ma préciser ko. Je pense que sama soxna dellu si na ci sànq, wax na ko, wax na ba tudd ministre Dame Diop. Kon xam nga man waxaale wuñ ma. Donc loolu mooy li wér. Baye Ndiaga, yow petit frère am nga, xamante nañ, sama grand frère nga. Non, kii mooy petit frère am, kii mooy petit frère Dame Diop. Xamante nañ, yàgg nañ, xam naa li ma yéene, xam naa li ma seen famille bépp yéene, en commençant par mon ami et frère Seydou Bamba Diop. Yéen ñëpp xam naa li ngeen ma yéene, xam naa moom ministre Dame Diop li ma yéene, man aussi xam naa li ma koy yéene. En tout cas, ce qui est sûr et certain mooy tant que mi ngi politique nekk fii Diourbel, ñu bokk camp, ci ginnaawam laay topp. Loolu je le maintiens. Du ay ministre ak yooyu, parce que fonction état dafa éphémère. Tey jii ñi ngi naan njiitu réew mi, le président de la République, la fiy jógee, keneen remplacé ko. Kon noonu la fiy jógee, keneen remplacé ko, keneen jóge fi, keneen remplacé ko. Barki démb Ablaye Wade moo fi nekkoon, tey moo Ablaye Macky Sall moo fi nekk, président Macky Sall. Ëllëg dafay jógee, keneen toog fi, ainsi de suite, ainsi de suite. C'est pas la fonction qui est importante, c'est l'homme, l'individu, l'être humain qui est important. Booy jox nit ki cër, nit ki boo ko jox cër, da nga koy jox cër moom en tant que nit.
Nit boo koy gëm wala nga koy fonk, da nga koy gëm en tant que nit ku am vision, ku am ngëm-ngëm. Waaye du question da nga koy gëm parce que directeur de l'emploi la, wala da nga koy gëm parce que am ministre la, wala da nga koy gëm parce que président de la République la. Boo yaakaaree ni mi nga waaj a jeexal sax nga woon ko ginnaaw, loolu c'est de la lâcheté. Doomu aadama warul mel noonu. Nit dafa war a am constance. Nit dafa war a am constance. Képp koo xamante ni nii tey mantom directeur de l'emploi moo tax nga ànd ak man, yaakaar naa ni léegi ñu tàqaloo. Képp koo xamante ni nii Pape Modou Fall, directeur de l'emploi, manteau bi mu sol, manteau boobu moo tax nga ànd ak man, yaakaar naa ni léegi ñu tàqaloo, parce que loolu day jeex, du yàgg. C'est pas ça qui est important. Nit ki booy ànd ak moom, da ngay ànd ak moom ndax li mu def, ay réalisation am, ndax vision am, ndax gis-gisam, ndax ay valeur am, jikkoom, yaram, tegginam, xam-xamam, wala yéene nit ñi lu baax wala dara. C'est ça qui est important. Képp ku fi yaakaar ni da ngay nax nit ñi, naxoo nit ñi, sa bopp ngay nax. Fii kenn naxu fi kenn. D'ailleurs, la preuve, bërki démb bi ñu fi jógee, wax nañ ko sànq, ñu mobiliser wu ñun ñëpp di xëccoo maire bi ak Malick Fall, malgré effort yi ñu fi def yëpp mu gagné ñu. Mais ñi yaakaaroon ni dañ ñuy nax, dañ dem et cetera, ba léegi maa ngi nii taxaw. Tey laa gën a am jàmm malgré investissement bi. Donc kon ki ma yaakaaroon ni non non et cetera, donc kooku am na nu mu mujjee. Man maa ngi nii dox sama dox. Kon li am solo ba am solo mooy nit ki bu fekkente ni nii bëggaloo ko jàmm, bëggaloo ko lu baax, bu ko bëggal dara am, demal mu dem. C'est ça. Kon yaakaar naa ni tey bu ñuy organiser sargal, di sargal Pape Modou Fall, dañuy sargalaale le ministre Dame Diop, parce que bala nga ni naam da nga fay ne. Si j'étais pas directeur de l'emploi, si j'étais pas directeur de l'emploi, je ne pouvais pas faire tout ce que j'ai fait ici à Diourbel en termes de création d'emploi, en termes de réalisation. Wax naa ko ba tey ci élection locale, législative yi ak ci locale yi, damay continuer di ko wax. Lépp lu ma mën a tey def ginnaaw Yàlla ak yonent bi ak samay waajur ak Serigne Touba, Maam Cheikh, Maam Saliou Fall, ñi ma yaakaar, yéen ñi ma àndal, xam leen ni ministre Dame Diop looloo tax mën a nekk, parce que bu ma nekkuloon directeur de l'emploi, du ma woon réaliser. Loolu mooy loolu. Li may wax, c'est important. Li may wax dafa am solo, parce que non, li may wax, s'il vous plaît, déglu leen, déglu leen. Li may wax dafa am solo, parce que li tax mu am solo mooy man waxaluma ko sama bopp. Non, il faut wax dafa laaj déggin. Saa ne wax na ko fi sànq, wax dafa laaj déggin. Li may wax noonu, waxaluma ko sama bopp, mais dama koy waxal képp ku nekk ci yéen ñi fi teew ak ñi fi teewul lu ñuy suivre. Loyauté dafa am solo ci doomu aadama. Am reconnaissance dafa baax. Ingratitude baaxul, méchanceté baaxul, soxor, iñaan, yéene nit ki loo xamante ne ni yow boo ko yéenee dana dem ba law siwaat sa kaw, loolu amul benn njariñ. Looloo tax leçon de loyauté boobu ma am envers lui, bu ma sañoon kenn ku nekk ci yéen da koy am tamit, parce que xam ni loolu mooy li ko mën a jariñ. Wërsëg, wërsëg Yàlla kese ko yore fi, kenn yorewu fi kenn. Wërsëg Yàlla kese ko yore, kenn yorewu ko fi kenn. Doomu aadama bi li muy am, Yàlla moom moo ko mën a teg ci loxoom, jaam bi mënu ci dara. Li Yàlla namm ci nit ki, ala kulli àll la koy am. Kon ce qui est important mooy nga am ko ci ngor, am ko ci sincérité, am ko ci dignité, tout simplement. Loolu mooy wax bi. Kon léegi bu ngeen organiser sargal bu toll nii, ma leen di féliciter, parce que quand même y a une forte mobilisation. Yéen ñëpp jën ngeen mobiliser wu. May rappeler ni Yàlla moo ma tiim, ñi mën a seede bari nañ. Salaire yii passé ci mois bii nii, mois bii ñu dugg début mars, salaire yi passé, 704 personnes lañ fay ci listu Baol Digital Family. 704 personnes. 704 personnes mooy lan? Mooy dañoo fay ñi nekkoon ci Baol Digital, ñi nekkoon ci xëyu ndaw ñi doon traîner, amoon ay problème, Ñooñu ñëpp ñu jël leen, dugal leen ci, complété ko ba mu nekk 704 personnes fii ci dëkk bi. Te loolu, attention, boolewuñ ci ñeneen ñi nga xamante ne nii ñu ngi woon ci direction bi, ainsi de suite, ainsi de suite. Ñooñu ñëpp boolewuñ leen ci. Kon yaakaar naa ni li ëpp solo ba ëpp solo mooy man tey jii 704 personnes yooyu boo leen tegoon fii, li ma ci xam du ma 10. Ñi ma ci xam, xàmmee leen ni kii mooy diw, du ma 10. Waaw, kon c'est pas ça qui est important. Li am solo mooy dafa am mission bu ñu confier. Mission bu ñu confier mooy emploi. Lépp loo mën a jàppale nit ki ci condition emploi, ci employabilité, fexeel ba jàppale ko ci mu mënal boppam, mën a dem, wala nga teg ko ci condition yoo xamante ni bu weer dee dana am lu mu am yóbbu ci njabootam. Te ci loolu man laa nekk, nekkuma ci leneen. Kon remercier l'équipe de coordination de Baol Digital Fab Lab. Macha Allah, pendant 12 mois assuré ngeen. Yombul nag, c'était pas facile, parce que yore 500 jeunes di leen liggéeyloo yombul, mais malgré cela réussir ngeen ko ba tey mën nañ ni assuré nañ 12 mois yoo xamante ni amul benn Baol Digital Fab Lab laay wax, ah xaw ma nag manquement, mais fay nañ 12 mois. Fay nañ 12 mois, 12 mois, 12 weer fay nañ ko. Ñi njëkk a fayeeku, fayeeku nañ premier mois ba ci mois bi, 12 mois fayeeku nañ ko. Ñi ñu rappel aussi, ñu mujj ñi lii seen wërsëg, ñu rappel leen ko, rappel nañ leen ko ci mois yi. Yaakaar naa ñu bari jot nañ 3 mois, ñi jot nañ 2 mois, ñi ngi nii duñ ma bàyyi ñu fet. Ñu ngi nii, voilà, ñenn ñi jot nañ 3 mois. Léegi nag li ñuy ñaan Yàlla mooy Yàlla nañu Yàlla gën a dooleel, Yàlla nañu Yàlla gën a kàttanal ba liñ mënoon daaw ñu man ko ren, parce que loolu mooy suñu avancement, loolu moo ñu jig, moo jig Njaareem. Mooy profité ci occasion bi pour wax ni man exceptionnellement amul kenn ci dëkk bi kuy politique ku ma amal problème. Waaw, loolu nag jikko la, valeur la, parce que man kenn ku nekk ci ñoom au moins déplacé wu naa dem sa kër. Amul kenn ku fi wax ni déplacé wu ma dem sa kër, au moins seeti la, toog ak yow, waxtaan ak yow. Te pourtant am na nit ñi, am na ñu ko deful, mais du loolu moo am solo. Li am solo mooy ñun ñëpp dañuy œuvrer pour Diourbel, muy le maire, muy madame Fat Diané, ñu koy ñuy masaw di ñaan Yàlla tegaat ci loxoom leneen, parce que aussi dans la vie kenn du ñaane kenn. DJ Ange wax na ko, nit kenn du ko yéene lu bon. Te yaakaar naa ni sous peu une brave dame, brave dame qu'elle est, dana amaat leneen loo xamante ni nii dana tolloo ak njortam. Ça, je suis sûr et certain. Encore une fois, c'est pas des questions politiques. Affaire bi du adversité, affaire bi du noonoo. Ñun ñëpp li ñu yëkkati mooy politique. Politique bi ñu yëkkati mooy fexe ba xool nu ñuy defaree Diourbel. Kenn ku nekk, même bu doonee am nga possibilité de créer deux emplois, nañ la ko nangul, gërëmee la ko, sant la ko, te xam ne loolu am na njariñ ci ñi ngi ko defal. Ki mën a former 100 personnes, ñu xam ne kii am na lu mu leen njariñ, ainsi de suite, ainsi de suite, parce que kenn ku nekk ci ñoom, tant soit peu, am na lu mu def ci dëkk bi nag, quoi qu'on puisse dire, muy moom, muy borom këram, muy ñeneen ñi, muy ministre Dame Diop. Wax naa ko sànq, li mu fi balee yàgg na. Exemple, ñun ñi ñëpp mu def ñu ay directeur, loolu mu ngi doog a am ci Diourbel, mi ngi doon doog a am ci Diourbel. Donc la dame aussi bi mu ñëwee def na ay effort. Kon li am solo mooy nañ daje, buñ bokkee même objectif ñu dem. Politique, ki nga bokkal ak moom objectif, da ngay nangoo ànd ak moom, ngeen ànd liggéey pour intérêt général, pour intérêt général. Mais Diourbel lan moo tax mënul décoller? Te pourtant ay intellectuel nga fi, ay cadre nga fi, ay responsable nga fi, ñu accès à de haut niveau ñu ngi fi. C'est parce que xol yi ci boppam ñoo àndul.
Soxor baaxul, jaan lay doon matt la.
Xol yi ci boppam ñoo àndul. Nañ xool nu ñuy tàppee xol yi ànd doon benn. En tout cas man, comme ni ma ko daan defee laa koy defee. Je tends la main à tout le monde sans exception. Képp koo xamante ni man ak yow ñoo bokk boor, ci loo ma woo danaa la wuy si, ci loo organisé boo ma woowee, bu ma ñëwul danaa envoyé sama délégation. Luñ woote danaa ñëw. Man aussi lépp lu ma man ci ñu am ndam, lépp lu ma man ci bu ñu nekkee ci combat ñu am ci victoire, danaa ko def, parce que loolu laa mas di def, loolu laay continuer. Question politique bi nag, ñu ngi leen jox rendez-vous jeudi, waxtaan ci suñ biir, xool ban stratégie la ñuy dérouler mu jëm ci élection yi nga xamante ni mooy ñëw. Ñu xool nan lañ ciy liggéeyee. Bu doonee dañ koy def midi, ñu def ko midi. Bu doonee dañ koy def après ndog wala ban heure. En tout cas Birane mi nga xamante ni il a toujours été là, ma koy féliciter di ko remercier ci message bi mu jàllale sànq, témoignage, discours.